Bonsoir à toutes et tous, bienvenue dans votre émission Buzz de la semaine fii ci Dakar Live. Tey nag dañoo dem ci benn ndaanaan, ndaanaan ci benn ndaanaan yi, mu nekk benn jeune talent, pétri de talent, mën li muy def mais aussi tamit gëm ko, nekk ci milieu mbalax bi, muy Ousou Boy. Tey moom lañ seet si, dalal leen ko. Ousou Boy, na nga def?
Waa, mais ñi ngi lay fay bu baax a baax a baax, Paco. Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu wër a wër.
Naka waar?
Sant, alhamdulilah.
Yéen a ngi cool?
Sant bu wër a wër.
Ay ca mu.
Ousou Boy, ginnaaw ba nga nuyoo ñi nga xam ne ñoo safoo li nga xam ne mooy Dakar Live, tey bu ñu bëggoon xam Ousou Boy, lan nga ñuy wax?
Waaw, Ouz Boy mooy comme ni nga ko déggee rek, mooy benn jeune bi nga xam ne nii, wax dëgg Yàlla, mu ngi ci actuellement, mi ngi ci musique bi. Wax dëgg Yàlla, juddoo Kaolack, yaroo Dakar Parcelles si, di yëngu ci wàllu showbiz, di yëngu ci wàllu way. Defe naa ne xam nga ko, moo tax nga woo ñu.
Donc su ma la déggee bu baax, yow woy bi da nga cee juddu.
Non, dañ cee judd, dañ ko doon, deret la, deret la, deret la, deret la, loo xam ne la. Ah, mais dañoo judd fekk tey ji lu bëri ci famille bi di ko dund. Wax dëgg Yàlla, moo tax tey jii mu nekk ci ñun aussi, moo tax ñu ko dund quoi, waaw.
Instant bi nii, Ousou Boy, ñaata single nga génn gum? Parce que sa tur siiw na trop, nit ñaa ngi lay dégg, mais bëggoon naa xam yan single instant bi mooy daw fu mu ne nii.
Waaw, actuellement def nañ quatre single. Ah, def nañ quatre single. Actuellement def nañ Love Me, Jaral Nga Ma, Aïcha, Décidé. Mu doon quatre single yi nga xam ni actuellement mi ngi toj àdduna, surtout Love Me bi nga xam ni moo dem tey ba may ñu am possibilité signer label muy Lana Production aux États-Unis.
Maa ngi bëggoon a ñëw tamit si loolu noonu nga xam ne label bi nga def sa partenariat, ngeen di liggéey instant foofu noonu. Label boobu, nan ngeen di liggéey entre yéen ak longue distance bi entre Amérique ak Sénégal?
Waaw, non, yomb na, parce que ñoom mosuñoo gis Ouz Boy. Bu ñu gisee Ouz Boy, presque ci télé bi lañ ko gisee wala ci comme nii rek. Yeah, actuellement man ak ñoom ñi ngi liggéey, parce que def naa fa contrat boo xam ni suma diggante ak ñoom 10 ans la. Waaw, ñoom aussi ñu am possibilité liggéey ak man, am yëg-yëgu liggéey ak man. Man aussi ma xam ni ñoom it, wax dëgg Yàlla, ay ndaanaan lañ aussi, ay Américain lañ, ay Sénégalais. Wax dëgg Yàlla, actuellement Ouz Boy am na fa contrat boo xam ne 10 ans la daal.
Contrat 10 ans quoi. Kon mun nañ jàpp ne Ousou Boy mun nañ ko gis léegi léegi mu dem Amérique def li nga xam ne mooy albumam.
Incha Allah, incha Allah, parce que ñu ngi ci yoon bi. Album bi national la ak international. Actuellement ñi ngi ci international, parce que ñi ngi studio di enregistré. Incha Allahu Rabbi, xam naa ni balaa yàgg dara soppe yi dinañ jot album Ouz Boy PA.
Étant jeune talent, lan moo yomb si loolu ba mu yomb nii si yow? Parce que loolu yombul. Yow nga am loolu, nan nga ko amee ak secret bi? Wax ñu ko pour yeneen jeune talent yi aussi xam yoon bi.
Waaw, secret bi lenn la rek, muy liggéey avant tout. C'est seul le travail qui paye, n'est-ce pas? Loolu la ñu wax. Secret bi loolu la, liggéey la ak ay am na ci loo xam ne aussi Yàlla suñu Borom mooy dogal. Aussi am na ci loo xam ne aussi suñu liggéey la, parce que ñun dañ ko dañoo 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 galéré aussi. Lii doonoon na loo xam ne nii géntoon nañ ko, xamoon nañ ni ala kuli alin tey Ouz Boy, waxuma la label bu nekk ak États-Unis, mais feneen ak feneen ak feneen ak feneen war na ñëw mën a liggéey ak Ouz Boy, parce que Ouz Boy benn chanteur la boo xam ni, macha Allah, Yàlla jox na ko baat, ah, Yàlla may na ko public, Yàlla may na ko loo xam ne tey jii xëy na war naa mën a am lu bari, lu bari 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 ah.
Souvent say soirée, yan jour lay am?
Yeah, actuellement ñi ngi nekkoon Saraba, ñi ngi nekkoon Saraba, parce que ñi ngi fa jugee yàggul. Bi ñu fa jugee, dem nañ Kër gi Teranga, route des Almadies. Actuellement ñi ngi préparé Pentola, ñu ngi koy préparé la 25 décembre, tax loolu événement la, moo tax ñu ciy wax. Mais avant Pentola war nañoo am yeneen soirée yoo xam ne ni actuellement dañ koy def, parce que nag yabuñu suñuy fans aussi ba di leen may yenn dates yu sori yi pour tëgal leen. Xam naa ne du yàgg dara, semaine bi ak bi ñu jëm ak bi ñu jëmal, dinañ am ay soirée yu ñu leen defal.
Étant souvent dañuy gis tamit da ngay clash yenn woykat yi mag yi. Lan mooy sa problème entre Sidi Diop? Lan moo xew? Parce que déggoo nañ tamit da nga mës a dem ci soirée am, ñu wàccee la. Expliquer ñu loolu nan la demee pour nit ñi tamit aussi xam problème bi.
Waaw, non, mais loolu mënta ñàkk, parce que musique la, musique la. Mais aussi Ouz Boy tamit, Yàlla moo ko defal loo xam ne fu mu yëg da koy toj, n'est-ce pas? Loolu moom Yàlla moo ko dogal. Ay doomu géwél lañ, ay doomu géwél lañ, danoo war a woy te dañuy woy, incha Allahu Rabbi. Aussi ñun loolu jàppee wuñu ko ay cadre ay, dañ ko jàppee ne xëy na, ah, mais ñoom foofu lañ toll, ñuy toll ne xëy na Ouz Boy tey ji bu yéegee suñ seen lii ak loolu quoi. Man aussi dama ko jàppee kaf ak foo ak rek. Ouz Boy dafa war a dem tey baali fu mel ne Sidy Diop, war a dem wane boppam. Bu fa jugee, dafa war a dem baali ku mel ne Tarba Mbaye, wane fa boppam, El Hadj Keita, parce que ñun ñooy ay jeunes, ñun ñoo mën a jàppalante, ñun ñoo mën a demalante, ñun ñoo mën a waxante yu baax aussi. Noonu la demee ba tax na jàppewu ma ko dara. Li ma ko jàppee rek mooy damaa jàpp ne non, jour boobu xëy na noonu la mënoon demee foofu quoi.
Noonu la mën a demee foofu, mais am nga loo sentiroon, am nga loo xam ne meral nga ko ñi nga xam ne mooy staffu Sidi Diop, mais rawatina Sidi Diop en tant que moom tamit artiste nekk sa mag, nga ñëw ñu xañ la ko?
Non, merewu ma ko. Du ma mere Sidi Diop, du ma mere staffam, mais day tax Ouz Boy gën a xam boppam ci lu bari.
Day tax aussi ma gën a yokk sama liggéey ci lu bëree bëri bëri bëri. Jàppee ko ni frère aussi, sama frère la. Ñi ma fa fekkoon ñëpp sama frère lañ quoi. Mais damay jàpp ne rek aussi xëy na jour boobu noonu loolu moo waroon am. Mais jour boobu nag Ouz Boy dafa demoon nag pour jaxase lu pour woy quoi. Xëy na ñoom loolu lañ gis ba tax ñu dàqam.
Donc yow da nga su ma comprendre bu baax, da nga naroon jour boobu noonu jël ay public gu Sidi Diop yóbbu ko, moo tax Sidi Diop bañ moom tamit.
Déggal, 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 non, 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 mais xam nga musique loolu la, parce que léeg-léeg Ouz day sentir tey dem Sidi Diop wan public ba fa nekk ne leen Ouz Boy aussi am na talent bu Yàlla def ci moom, comme ni ma koy sentiree feneen ak feneen ak feneen ak feneen quoi. Jour boobu Sidi Diop laa sentir pour dem, dem naa fa, demee na noonu. Alors dañuy sant Yàlla te gën a liggéey rek. Waaw.
Mais en fait si Ouz Boy, xam nga léegi luy problème bi mooy yéen artistes yi, surtout yow, da ngay jaay affaire booy Parcelle, booy Kaolack yi. Leer na ma da ngay tooñ parce que da nga bëri bruit. Nit ñi nee nañ souvent da ngay tooñ yenn artistes yi. Yow, lan moo sa problème ak yenn artistes yi?
Ah non, ah Ouz Boy, artiste yëpp la amal jàmm de. Man Baye Fall la, barki Cheikh Ibra. Non, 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 artiste yëpp samay xarit lañ.
Parce que yow souvent dañuy dégg nga ne artistes yi war nañ bàyyi di sàcc woyu jàmbur yi.
Ah mais loolu mënta ñàkk, parce que tamit ah xam nga man li ma gëm mooy sama liggéey. Pour man nit da ngay liggéey loo xam ne nii ëllëg moom moo la fi bàyyi quoi. Parce que artiste dama gëm job job, parce que loolu laay wax quoi chaque jour. Li may ñi may liggéey ndool dama naan leen non, nañ liggéey lu tax ëllëg buñ ko téyee duñ ko gaaw a joxe. Ouz Boy mi ngi liggéey loo xam ne ëllëg bu ma ko téyee du ma ko jox kenn. Xanaa ah ma bàyyi woy, incha Allahu rabbi, foofu lañ toll quoi.
Donc 2020 bi mun nañ xaar sa album?
Incha Allahu rabbi, parce que xam nga single bi dafa war a génn le 21 décembre. Yaa ngi dégg, le 25 décembre, le 24 ñu war koo vidéo jox ko fansi, le 25 ñu war a dem Pentola, le 31 décembre ña nga war a jëm Gambie ba le premier. Buñ fa jógee ñi ngi war a ñëw Thiès ak Mbour ak yooyu ba xam nga.
Nga def tournée nationale après tournée.
Yeah, parce que Lana Production moo topp suñu ginnaaw. Label la boo xam ne ni actuellement Ouz Boy moo leen indi Sénégal. Actuellement ñi ngi pare tournée nationale ak internationale, incha Allahu rabbi. Mais nag bu ñu jógee Gambie ñu ngi waaj Thiès, bu ñu jógee Thiès ñu nga jëm Mbour, bu ñu jógee Mbour ñi ngi jëm Kaolack, parce que fans yi ñi ngi fépp.
Effectivement, léegi si loolu la ñuy dem rek mooy tournée yi. Léegi ku la soxla tamit, nan lay def pour contacter la?
Waaw, ku ma soxla, xam nga day daal di yomb, parce que actuellement am mi nga xam ni mooy suñu manager mi ngi fi. Xam naa ni du ñàkk après dinañ joxe numéro bi. Xam nga Mbay Dollar aussi la même chose. Bépp staff Ouz Boy PA ñoom aussi ñi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Xam nga ñoom ñi ngi def loo xam ne ni macha Allah rabbi, képp ku soxla Ouz Boy day yomb.
Xam nga ni ñuy def, avant ngay tàggoo dama lay jox micro bi nga defal ñu benn 30 secondes bu saf sàpp, ñi nga xam ne ñoo nekk internet yi di bàyyi seen xel ci Dakar Live, mais aussi say fans nga xam ne bu ñu déggee Oussou rek da nga xam ne Oussou ngi nii.
Tey nga waaru. Ah ma di la woo di woo di wax Dakar, boo ma woowee ma wuy si la. Dakar Live, kii du petit, kii grand la. Ay waay, kii du petit, kii grand la. Moo doon ay maamam li wóor na. Am am du ma tax a soppeeku, géwél laay doon. Eh man di bëgg naa leen naa la léeg mooy man Ouz Boy du ma tay di leen woyanto Paco aca. C'est bon.
Donc lan ngay tàggatoo?
Waaw, mais di bégaat bu baax a baax a baax a baax ci Dakar Live nga xam ni actuellement yéen da ngeen a xew. Barke Cheikh Ibra, maa leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ci barke Cheikh Ibra. Leen ñaanal Yàlla site bi dem ba doon ay télé yu mag a mag a mag a mag ci réew mi. Yàlla mën na ko te da koy def aussi. Lii la rek job la. Di leen wax ni ñu ngi seen ginnaaw aussi, di bég ci bépp soppe bu ñuy bàyyi xel actuellement. Staff Ouz Boy, groupe WhatsApp Ouz Boy, maa ngi leen di bégge bu baax a baax a baax, di leen wax ni incha Allah nañu waajal décembre bi ndax du yomb. Kontaan.
Ok gars, yéen a ko gisandoo, Ousou Boy la ñu invité woon fi nga xam ne moo nekkoon Buzz de la semaine fii ci Dakar Live. C'était Paco ci waxukaay bi, ci caméra bi ñu am sama copain Bokar. Nii lay demee saa su ne rek, chaque semaine rek ñu indi leen kenn ci gars yi, wane leen ak moom, xamal leen ak moom. Donc ñu ngi leen jox rendez-vous à la prochaine, di leen wax na leen fii rek la, amul feneen, Dakar Live, one love.